Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la raw.
Dal leen ak jàmm. Kii di Yaa Awa Rassoul, moom mi nga xamante ne xàmmee seen nañ ko ci li nga xam ne moo di série bii di Infidèle, ay jamono mu nekkoon ca di ca joué, naka noonu nekkoon xarit ci ki nga xamante ne moo di Sidy Diop. Gannaaw nag tey ji li dal ci kaw moom moo di woy juróom bu jigéen wax ne moo fi bàyyi ko. Ki nga xamante ne sax moo di Sidy Diop daa mujjee annulé li nga xam ne moo di concert bi mu war na amal tey ji, ndax kat moom Yaa Awa li ko dal ak it na nga xam ne noonu la jigéen woon yaayam lool ba egg ci lool, waral moom itam moom mii di Sidy Diop ngir amu ko yërmande ci loole, waral moom itam mu daal di arrêté li nga xam ne moo di concert am ngir bañ koo amale ci tey ji. Mu nekkaat leneen loo xamante ne tiis la, naqar daal ci moom moo di Yaa Awa Rassoul, moom nga xamante ne yàggee sax na ko gis ci li nga xam ne moo di série yi di bii di Infidèle, naka noonu fee ca seen TFM ci yenn ti émission yi nga xamante ne ma nga fay am. Kon mi ngi noonu, loolu moo nekk information bi ñu ngi koy jàll ci ñi nga xamante ne ñoo di njabootu ko waaye artistes yi yëpp rek, naka noonu di ko jàll kii di Yaa Awa ci waajuram mu jigéen moom nga xamante ne ñàkk na bakkanam. Ñu koy ñaanal suñu borom xaare ko ci àjjana firdawsi, fa mu jëm gënal ko fi nga xamante ne fa la jóge.